Jërëjëf mbokku internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey ji nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi seet si suñu benn frère bu wuyoo ci turu Ibrahima. Ibrahima nag di def liggéey bu am solo. Loolu nag sabab fi suñu ay tànk ngir ñoom ñun ñu war a mën a waxtaan ak moom ci liggéey bi nga xamante ne ni mu ngi koy def, maanaam wàcc ci terrain bi, gisee ak ñi nga xamante ni dañu am feebaru xel, daal di waxtaan ak ñoom, waaye delloo si leen ci li nga xamante ni moo di ci société bi nga xam ne ci la ñu bokk. Waaye ci kaawu Ibrahima bi nga xamante ni dafay jàppale nit ñi nag, dafa am benn cas boo xam ne moom moo ci gën a doy waar, suñu ko mënee woowee noonu. Benn xale bu góor boo xam ne dafa demoon 10 ans, yaayam gaañu ci ginnaawam ba mu nekk loo xamante ni kumpa la, jotul gisawaat ak ki nga xamante ni moo di yaayam. Waaye lépp loo xamante ne ni rek am na ci xale bu góor boobu, Ibrahima dinañu ko wax ci naka la feeñee, nan la feeñee, lan moo ko daloon, lan moo taxoon mu dem ci 10 ans yooyu. Yooyu yëpp Ibrahima dinañu ko expliquer. Waaye bu ñu jógee ci moom tamit, dinañu daal di doxantu ba mën a gisee xale bu góor boobu nga xamante ni jamono yi Yàlla dogal na ak Ibrahima mi nga xam ne jàpp na ci liggéey bi ba mu delluwaat ci ay mbokkam. Waaye laataa may nuyu Ibrahima rek, damay jàllale li nga xamante ni moo di Wasaare Logistique. Wasaare Logistique nag indil na leen benn service bu ñuy wax GP. GP nag, pour yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk si diwaanu New York, pour bu ngeen bëggee indi seeni ay yóbbante, mën ngeen ñu contacter si numéro yi nga xamante ni defal nañu leen ko ci écran bi. Bu ko defee ñu wax leen fi ñu nekk ci New York. Bu ko defee ngeen indi seeni bagage, ñu indi leen ko fii ci Dakar, daal di leen koy tegal ci loxo yu wóor. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Dakar tamit, bu ngeen ñu contacter ci numéro yi, bëgg a yóbbu seeni ay bagage ci New York, dinañ ko ñëw fekk si ba fa ngeen nekk, jël seeni ay bagage, yóbbul leen ko, tegal leen ko ci ay loxo yu wóor. Kon Wasaare Logistique, GP baa ngi noonu, yéen la fi nekkal, askanu Sénégal la fi nekkal, ngir nit ne samay bagage réer nañ wala GP bi dafa yéex a ñëw, yooyu yëpp daal dinañu ko fii dindi. Kon numéro yaa ngi noonu, mën ngeen ci woote. Damay daal di nuyu ki nga xam ne moo di Ibrahima rek, daal di koy ziar. Bu ko defee ñu daal di xuus dugg ci waxtaan bi présenté par Ibrahima. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, maa ngi lay gërëm it franchement si seet si bi mu seet si.
D'accord, ñu bàyyi la nga nuyoog internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wasaare la taaka ñuy dugg ci waxtaan bi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Donc maa ngi nuyu internet yu ñu seetaan si Wassare TV, ba di leen ñaan, franchement parlant, ñu di ñaan sunu kàddu yi fekk leen si jàmm, di ñaan Yàlla xeet lañu subhaanahu wa taala ba lépp lu ñu xaar ci seet si bi ngeen seet si moo ñu am ko ci si ndimbalu sunu Borom. Merci.
Ibrahima, ñu dooree ci li nga xam ne moo di sa liggéey bi nga xamante ni yaa ngi koy def ci terrain bi. Ndax mën nga ñu ci expliquer ab tuuti rek balaa ñoo dugg ci li nga xam ne moo di kaawu xale bu góor boobu nga xam ne réeroon na lu yàgg?
Waaw, liggéey bu ñuy def ci mbedd mi, comme ni nga ko gisee rek, waaw, dafa nekk loo xam ne daanaka mooy sunu passe-temps, ndax xam nga ñun si wàllu bâtiment la ñuy liggéey. Donc bu ñu xëyee nekk ci terrain bi ci wàllu bâtiment yi, le soir rek, ngoon gi, daanaka ci mbedd yi la ñuy ne di jéem a jàppale ñu ne si mbedd yi. Comme ni nga ko xamee rek, bon, xaw nañ sa yàgg di ci ne ba di nga xam ne képp ku ñu gis ku nekk si mbedd mi rek, ñaari dañ ñuy woo pour ñu ñëw jàppale ko. Waaw, noonu daal lañ koy doxalee. Dañuy wër, xool leen ci mbedd yi, jéem leen a jox lu ñu lekk, changer leen yére. Bu fekkee jàppandi na ngir sangu, ñu jàppale leen ñu sangu. Waa jéem leen yóbbu si bërëbu fajukaay. Loolu moom lu jafe la. Ba pare doog leen a jéem a xool seeni parents, ndaxte dañuy jàpp ñi si mbedd yi seen place si kër yi la ne.
D'accord, liggéey bi kañ ngeen ko door, ban at la woon?
Waaw, bon, en fait xam naa ay depuis 2018, depuis 2018 daal. 2016 ñoo ngi ci woon, mais 2018 la ñu si gën a ne. Waaw, ndax it depuis 2018 ñoo ngi di jéem di jàppale ñi seen xel matul ak ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw.
D'accord, depuis 2018 ak léegi, mën nga ñu wax cas yi nga xamante ni jot ngeen leen ci am, ñi nga xam ne jot nañu faju, fu ñu nekk ak yooyu?
Waaw, depuis 2018 maanaam am na si ñoo xam ne seen xel matul, ñu yóbbu leen si hôpital yi, jéem leen a faj. Am na si ñoo xam ne nag moom ñaari dañuy réer seeni mbokk. Am na si ñoo xam ne it seen xel maanaam dañuy doon ñu wér, mais duñu am taxawu. Waaw, ñu si bëri ñii faatu nañ, ñii feeñ nañ seeni mbokk, ñii it ñi ngi ci mbedd yi ba léegi ndax amuñu fu ñu leen dugal.
D'accord, ci ñii ñooñu ñëpp, mën nga ñu wax depuis 2018 ba ngeen koy liggéey ba léegi, ñaata nit ñoo xamante ni faatu nañ ci, ci ñaata la war a toll?
Waaw, ñi nga xam ne faatu nañ si war na mat 14. Waaw, ñi nga xam ne recensé nañ leen si nag, si ñu jot a jàppaleeg ñu demee noonu, mat nañ 78.
78, waaw.
Boobaak léegi liggéey bi naka lay demee ci seen côté? Ndax da ngeen a am association wala yow kese yaay gérer li nga xam ne moo di liggéey bi?
Waaw, xam nga lépp loo gis mu war a am bopp rek, surtout ñun ba dañoo nekk comme jàppee suñu bopp ambassadeur ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Dañ ko structuré ba am ay kayit ba nga xam ne 2 semaines yu ne dañuy jéem a wër Ndakaaru ngir xool ñu ne seen mbedd yi, ndax ñu si bëri dañ leen a beddi, ngir jéem leen a indiwaat si société bi. Waaw, noonu la demee. Donc kuréel la koo xam ne maanaam naam maa ko créé, waaye am nañu si ñoo xam ne maanaam ñi ngi bëgg bokk, ñi ngi si biir ak yooyu, waaw. Noonu la.
Idée bi fan la jóge, naka la jóge, naka nga def boo daal di xalaat li nga xamante ne moo di loolu?
Waaye idée bi, comme nit ku nekk li ngay liggéey si ngay jaamoo Yàlla. Man si wàllu bâtiment laa nekk. Ñaari dañu am ay chantier yu bëri. Damay def nag saa yu ma amee chantier, su fekkee gis naa fa couleur wala famille bu loxoom jotu seen ginnaaw rek, ma jéem cee ne. Donc nag loolu laa commencé woon 2018. Léegi de fil en aiguille samay jegeñaaleeg maanaam autorités yi, ndax it autorités yi fi mu toll fu ñu gisee seen i ñaari gox, seen gox yi bu ñu fa gisee couleur yu demee noonu, dañ naan nañ woo Ibrahima. Donc loolu de fil en aiguille nag si lañ ma forcé ne ma da ngay dem structuré ko. Man tamit ma gis ni ñun ñëpp am nañ chance su ñu ñuy toppatoo, bu ñu fajaroo dem faju, bu guddee ñu tëdd fu nooy. Ma ne ñii nag man damay doon seen ambassadeur. Waaw, donc depuis 2018 lañ ko commencé, waaye 2020 lañ am këyit reconnaissance juridique. Donc loolu daal si biir chantier yi ma ne rek, ma jàpp ni si laay jaamoo Yàlla, si laa ko commencé. Jàpp ma wàcc ay 18 heures, gis benn waay mu nekk ca côté géeju Malika, moo ko fi romb ay fan. Ma posé question: "Bëgg ngaa lekk?" Mu ne waaw. Mu lekk ko pare, ma ne ko: "Yow moom gëj ngaa sangu?" Mu ne ma ay at. Waaw, si la ma xool, sama xol tooy, ma tàmbali ko sang ko ba mu set, wat ko, def noonu di def noonu di def noonu. Ma gis ne ah kon lii moom du ma ko sàggane, ndax kooku li tax ma gën see jàpp, moom laa njëkk a jàppale, waaye dafa mujj faatu. Dafa mujj faatu. Moo tax ma ni amaana bu ma ci teeloon a jóg, Yàlla dinañu xettali ba ma mën ci dara, ndax faatu moom Yàllaa ko dogal. Waaye ci biir loolu nag ma ne man càggante googu dootuma dal.
Mais diire bi nga ko gis ci plage bi ak diire bi nga xamante ni daal dinay faatu, jotoo gis ay mbokkam wala nga gis kenn koo xam ne jege ñaale na?
Déedéet, ndax man su ma la jàppee toppatoo la rek, maanaam damay jàpp sama xel ni bis naka tey warutoo nekk ci mbedd mi. Su ma la sangee wat la jéem wut ses parents, dañoo bokk ci kuréel goo xam ne naa ko jàllale sax mu tudd trouvé ou perdu. Ñaare bu ñu la sangee wat la rek, dañ lay dugal ci plateforme bi, waaw, di wër say parents ak yooyu. Mais nag ñaare lu si yëpp dañuy am problème foofu. Ñaare mun nañoo bañ a gis say mbokk, comme ki ñu wax sànq, mbokk yi mun naa nekk ay at, ay ati at, say mbokk dañuy dem ba fàtte la. Ñii nag moom ñaare seen i mbokk dañuy xam ne ñi ngi si bërëb, dañ koy bañ a jël. Loolu dañuy dal seen mbokk, dañ naan seen mbokk dañ koy bañ a jël. Ñaare nag yow doo am foo ko dugal, te ñun amuñu centre. Boo ko dugalee si yenn centre yi, buñ ne ku xelam matul, su amul ku koy accompagner wala di ko assurer, dañ koy naan delloo ko waat ci mbedd mi. Waaw, looloo tax nag waa problème yooyu lañ si am.
Kon jot na am yenn ñoo xamante ne ni yéen da ngeen leen di for ci mbedd yi, daal di leen sang ba mu set, ngeen solal leen yéen, ngeen xam ne ñii ay mbokkam ñu ngi fi, mais ñoom du ñu nangoo jël seen responsabilité pour ñëw jël seeni ay doom.
Waaw, loolu am na ci, ndax am na ku ñu si jotoon taxaw koo xam ne jàpp ko, sang ko, wat ko ba mu normal, waajuram mu jigéen ne amu fu ma ko def ndax mun ma koo jëlee. Donc te mi ngi juróom-ñaar biñ ko bi loolu bi mu amee am na 6 at si mbedd mi, waaye waajuram mu jigéen dañ ma kooku moom amul fu mu ko def. Ñaare it da ngay jàppale nit ñoo la kii bu sa sonn, ndax mbokk yi chaque jour ñu romb ko fii. Waaw, mais it si misaal boobu ma doon wax rek mooy fi ñu war a dem nii, kooku laataa ñu koy toppatoo sax, ñaare ñafe ne di ko fekk chaque jour dañ nañu kii bu si sonn ndax du mës a ñibbi, bàyyil jàmbur du sol yére. Ndax it buñ la waxee ni nit mi ngi ci bërëb 5 at du sol yére, du sol dara, kooku buñ la ko waxee maanaam ku munta doon it, même boo ci mënul dara it sa xol dana tooy. Mais pour jàllale si message rek, nañu am ñeewantal, comprendre si nit, xam ne teranga sénégalais loolu lañ xamee sénégalais. Donc dañ lay pousser waajooju amaana bu ñu jaayantewul woon ngir jëlee ko ci mbedd mi, 5 at am na ko fa du sol yére. Waaw, ñaare bu mooy Xaadim. Waaw.
Mooy kër gi nga xam ne war nañu fa dem bu ñu jógee fii ci sa place.
Incha Allah.
Mooy Xaadim.
Waaw, Xaadim. Léegi boobu kooku topp.
Naka nga ko gisee, fan nga ko gisee, ban anam nga ko fekkee?
Waaw, parce que xamuñu Ñaare buñ nekkee si bâtiment bi, suñ numéro vert daanaka ñëpp ko xam, ndax boo wootee sapeur léegi dañ naan na woo Ibrahima, ndax sapeur bala moo ñëw malade mental, il faut que ñu am këyit bu leen di permettre ñu jël si ko fi. Te loolu pour nga gis ku ko garanti du yombul. Moo tax ñun malade mental bu ñu gis dañuy jàpp ne ñooy waajuram. Ñun ñooy dem bind lettre demande sa préfecture, ñu accordé ñu ko. Te demande parfois comme Xaadim mi dañ ñoo alerté nañu am na ku ne ca biir ville sonn na trop, 5 at ak nii ñu ko gis mu sol yére. Biñ ma ko waxee, ma wàcc sama chantier dem fa. Bi ma fa demee, ma lamb mu dëgër lool. Boo fa demee du bàyyi ma, bàyyi ma, bàyyi ma la lay wax, doo sol yére. Mu ne bàyyi ma laa wax, bàyyi ma laa wax, bàyyi ma laa wax rek la lay wax. Waaw, ma jënd la ndox, mu ne ma noonu, ceeb noonu. Ma koy jàbbante nag une semaine, chaque jour bu ma demee rek làmb mu nooy, ndax ñi ñuy jëlee si mbedd nii yëpp du yomb. Da ngay dem làmb mu nooy, ndax lu baax du yomb, lu baax du yomb. Donc Xaadim moo koy supplier di ko jéem a ndeysaan ba pour mu d'accord. 2 weer ma ci dem ak dikk pour am këyit bu may permettre ma jëlee fa Xaadim. Donc nag bi ma demee ba nga xam ne nag Yàlla xeetale ma am këyit googu, sapeur ñëw ak police, ñu jéem ko jël sa hôpital ba faj ko. Te boo demee hôpital it, yow mi ko yóbbu yaa koy garantil bu fekkee préfet wala police amoo fa réquisition. Te réquisition it, ordonnance ya fay ne ñaare boo amul ndimbal, yow mii ko yóbbu garanti ko si comme ni ñu yow yor si mbedd ni yëpp, yaa koy jëndal ordonnance yi. Noonu la demee.
Mais naka ngeen def ba Xaadim 5 at yooyu nga xamante ni solul yére ba ko ay mbokkam gëjee gis ma toll na ci 10 at su ma juumul, naka ngeen def ba mën a gis ay mbokkam ba mën ko delloo ci ay mbokkam?
Waaw, buñ ko yóbbee, xam comme li ma wax rek, kuñ maanaam damay jàpp ne koo gis si mbedd mi rek si kër la jógee. Bañ ko yóbbee hôpital commencé ko faj, bon, dañuy commencé def recherche yi. Mais saa su ne Yàlla moo ñuy xettali, ndax jëlee nañ fii nit yóbbu ko ba Koumpentoum, jële fii nit it jóge Sierra Leone ñëw ba Sénégal, ñu gis ay mbokkam, gis fi koo xam ne it ñaare Guinée la jóge, ay nationalité yu bëri. Te Yàlla rek moo ñuy xettali, ndax jumtukaay yooyu amaana amuñu ko. Waaye comme internet moom, ñaare boo suturaale nit ba mu normal, ba ñu gis ni kii normal la, bu ñu ko dugalee si plateforme boobu di trouvé ou perdu, ñu war a jàppale lañ. Ndax man si kuréel googu laa bokk, maanaam buñ ko bañ ko dugalee foofu ak ndimbalu hôpital psychiatrie Thiaroye, ndax hôpital psychiatrie Thiaroye ñaare bañ ko bàyyee foofu, ñoom it dañ doon def ay gëstu ba Yàlla def famille bi daal di yëglu, ndeysaan.
D'accord. Famille bi mu ñëwee ba gis seeni doom bi nga xamante ne ñu ngi ko doon wër diiran 10 at, lan lañ wax? Réaction famille bi ban la?
Waaw, parce que man ab bu ñu ko jëlee si mbedd mi yóbbu ko hôpital psychiatrique, toppatoo nañ ko trop, def na fa presque 2 weer ba Yàlla xeetu la ñu mu commencé tane, ñu changé ko. Xaadim koo xam ne mës a sol yére, ñu forcé ko ba Yàlla def mu sol yére léegi normal. Premier jour bi ma ko gisaatee ñëw bañ jëlee ko si hôpital yóbbu ko kër ga, ma fekk fa waajuram bu góor, dana ma da ngaa dekkal ko dee woon, ndax moom fàttoon na ko. Waaw, loolu nag daf maa jooyloo. Waaw, bu góor, waaw, dana may.
Fàtte woon na doomam bii di Xaadim.
Woon ni jàpp muur na ko fu ne daal. Waaw, mais man nag, man li ma wax waajur, dama ne ko da maa sagal, ndax ñu bëri dañ naan ma kii bàyyi ko du mës a sol yére. Waaw, ñim dendaloon ñu koy may mu sol yére et tout, ñoom loolu daal lañ wax. Léegi waajuram loolu wax, sant nag, sant bu baax. Li ma gën a jooyloo nag mooy biñ ne maanaam waajuram bu jigéen dafa génn àdduna si ginnaawam.
Ndax moom Xaadim, jamono yi nga xam ne nekk na ci këram, booy wax ak moom ndax dina la tontu, ndax dina am réaction koo xamante ni gis nga ne kii mu ngi am tan bu baax a baax?
Waaw, ndax premier jour bi mu ñëwaatee këram daf maa daaneel. Bi ma ñëwee agsi, comme ni nga ko gisee si vidéo bi, damaa ñëw agsi, ma koy questionné it, ma xëy ñun it en fait donte dañ lay fexe yóbbu la ba sa famille, suñu rôle la ñu def, ñu ñëwaat def réinsertion bi, xool ba xam it famille bi. Ñaare da ngay jël nit yóbbu ko ci famille, fekk famille bi amul doole pour faj yeeg yu demee noonu. Waaw, ndax Xaadim tey suba rek la jógee dëkk ba ñëw fii pour am ay rendez-vous. Donc dañ ñun buñ la yóbbee si hôpital it dañuy xool sa famille, réinsertion et tout. Amaan loolu chaque fois dañ naan ñu état moo ko war def, mais état jàpp naa ni ñun la. Waaw, bu ñu defaree comportement yi rek ñaare day bu ñu ko yóbbaatee hôpital nag, bi mu ñëwee def analyse comme xam ne ba mu normal, ma dellu si këram. Bi ma ñëwee, li tax ma xam ni Xaadim mi ça va, damaa ñëw ne ko: "Xaadim, ça va?" Mu ne: "Ça vient." Ma taxaw, mu ne ma: "Noo toogal." Man ko: "Fu may toog?" Mu ne ma: "Fii si chaise bi." Wan ma ni ne ma: "Kaay toogal fii si chaise bi." Loolu ba ma ko waxee, waaw, ma sant bu baax, ma sant bu baax.
Bi nga demee, ay waajuram jot nañ la wax Xaadim ñaata at la am ak kañ la dem?
Waaw, waxoon na ma ko nag, waaye dama koo jàppatul, mais yàgg na, yàgg na daal, yàgg na trop, yàgg na trop, waaw.
Waaw.
D'accord. Tey bi ngeen ko yóbboo ay waajuram, comme ci ki nga xamante ni moo di waajuram bu góor bi nga xamante ni moom la fa fekk, bu jigéenam daal di làqu, mu ne la dangaa dekkil koo xamante ne ni moom yaakaaroon na sax dafa génn àdduna parce que amatul woon ci moom yaakaar. Nga yor li nga xamante ni moo di association, benn yëg-yëg nga am foofu?
Yëg-yëg maanaam sant subhaanahu wa taala rek, ndax it maanaam lu ñëw rek dama naan Yàlla subhaanahu wa taala moo ma xeetali mu jaare ci man, ndax jàpp naa ne am na ñu ma ko ëpp foofu, waaye bu ma Yàlla jaarelee kii nekk ci mbedd mi ñu maanaam jàppee ko, comprendre nga, parce que ñun ñëpp kenn du si def maanaam sàgganu bañ a sol lenn nekk si mbedd mi. Moom nag mu def ay at, ndax boo ko laajee sax naan seddaay bi foofu méttoon na trop, nga toog ci miir noog fa ay ati at, comprendre. Moo tax bi ma waajur waxee noonu daf maa gën a sas, daf maa gën a sas, waaw, daf maa gën a sas, waaw, pour ñi nga xam ne ñi ngi ci mbedd mi ñu jox leen chance ñu dellu si seeni kër. Waaw, te it daf maa gën a ñaax si jaam Yàlla subhanahu wa taala. En fait dafa maanaam day wane ne man sama njur, sama dund kii kat maanaam jàpp naa ni am na njëriñ, am na njëriñ, waaw.
Ñu del si waat tuuti ci côté li nga xamante ni moo di ci terrain bi, ndax ci terrain bi yenn saa yi da ngay gis ñoo xamante ni aussi ay jigéen lañ, ndax yéen ñi nga xamante ni da ngeen di wàcc di xool ñi nga xam ne ànduñu ak seeni xel, jigéen ñi ñaata personne ngeen jotaguma gis si ñi nga ñooñu?
Waaw, jigéen ñi si gis bëri na sax, mais ñaare nag comprendre nga Yàlla da lay xettale yow nga gis nit léegi jigéen léegi toppatoo ko, boo ko dugalee si plateforme rek mu feeñ. Bëri na moom jigéen ñu bëri ñi si jot si ay jigéen moom surtout ñuy sàggane. Am na ku xam ne bon ñi nga xam ne ñu bëri nekk ñi fanaan ci mbedd mi duñ ñu si bëri duñu ay sénégalaises, moo tax li ngay mën mooy fekk leen ci mbedd mi, jéem leen jox le ay lekk, fexe ba xam ban ambassade la, annoncé ko seen ambassade yi, te seen ambassade yi su bëri ne dañuy sàgganu, dañuy sàggane ndax dañuy xam ne seen mbokk mi ngi fii waaye duñ fa dem. Ndax am na si koo xam ne nekkul sénégalaise, mi ngi suuf pont bi, Yàlla day def ñu koy tëddee saa su ne.
Te muy jigéen àndut ak xelam.
Waaw, dañ koy tëddee rek, wax dëgg fa Yàlla yóbbu nañ ko nag, yóbbu nañ ko def si gynéco mu xool, ñu gis ni kii daal maanaam amaana ñi ngi koy sàggane waaye àgguñ si kawam. Waaw, loolu it, mais am na si keneen koo xam ne waaw amaana, mais am na si keneen koo xam ne moom Yàlla dafa ne mu woon lor si mbedd mi.
Te moom ki nga xam ne dafa woon lor ci mbedd mi dafa nekk koo xamante ne ni ñu préciser nekkul koo xam ne dafa ànd ak xelam, mais ku àndut ak xelam.
Ku àndul ak xelam la, parce que ñun it comme it ay sénégalais lañ tey gis nañ ay sénégalais lañ te gis nañ dafa am yoon ñun it te de comme on est bien structuré am suñu kayit, bu ñu gisee jigéen bu wan lor te xelam matul nekk di fanaan ci mbedd mi, dañuy jéem alerte ministère de la femme, de la famille. Waaw, bu ñu leen alerté it ñoom ñaare réaction yi day yeex lool ba ki ma la wax ni ñoo ko toppatoo. Waa chaque semaine wala 10 jours ñu jël ko si gynéco bu xool ba xam. Te li ma si gën a métti mooy comme amuñu centre d'accueil, dañ koy delluwaat fa mu newoon rek. Li nga mën mooy di ko surveiller rek. Waaw, waa biiram, waaw, mais nag waaw, mais Yàlla xeetale ko ba mu am doom. Bi mu amee, waaw, mujj na am doom ba si biir recherche na ñu gis ay famille am, waaw, ndeysaan.
Moom tamit daal dinay ñibbi ci famille am ak bébé beeg yooyu.
Waaw, ñibbisi na, waaw, ñibbi na.
Xamante ne ni mu ngi ci suufu pont bi te ñu koy sàkku, moom gisagu leen ay mbokkam, xamagu leen fan la dëkk.
Xam ay na bu xam xëy na bu doon sénégalaise dana neex a gis, ndax buñ ko dugalee si réseau bi comme dafa yaatu, comme ñun ni ñuy def nii am nañ point focal si région yëpp. Waaw, mais boobu ba léegi mi ngi ci mbedd mi fa mu nee woon sax, comme xam na ni maa ngi koy bàyyi xel, léegi demaat na feneen. Mais fa mu ne comme man ñaare chaque 2 semaines dañuy jël guddi gi yëpp di ko wër di xool ñu ne ci mbedd yi, ndax dañ ne loolu c'est notre façon de wane suñu patriotisme. Waaw, ndax ñun Sénégal moo ñu defar. Waaw, donc loolu dañuy wër ci mbedd yi te comme nekkul foofu waaye xam naa feneen fu mu ne. Waaw, fa mu ne maa ngi koy bàyyi xel, waaw.
D'accord, ndax yi liggéey bi yomb na ci seen côté, ndax yenn saa yi tamit nga gis ci koo xamante ni Yàlla daf koy teg natt waaye def ci boole loo xam ne naqari deret, maanaam muy dóore wala ngay wax ak moom du la faale ak yooyu, ndax loolu def leen di dal ci terrain bi et tout?
Mosuñu jël kenn ci mbedd mu yomb, musta am, musta am, musta am. Mais ñaare nag comme dañoo on est structuré, dañuy fexe bu fekkee da ngaa dëgër, ndax it ñi jëlee ci mbedd mi yëpp xëy ñu rek jëlee leen fa, maanaam da ngay làmb mu nooy, ndax procédure la. Te amaana Yàlla comme jox nañ si tuuti expérience, mooy que bu ñu gisee si dañ lay jéem a namm. Ñun nag lu suñu problème kay mooy koy déplacé wu, mais ku ñu xamee ne saa suñu ñëwee fekk ko fi dañ koy làmb ba mu nooy. Waaw, buñ ko làmbee bu nooyul nag dañuy fexe ut kayit, police ñëw ak sapeur. Waaw, ndax Yàlla bu ñu xeetale ba ñu am réquisition, ñu ngi si gërëm bu baax le préfet et le gouverneur de Dakar. Saa su ne bu gisee ni lii acquis de droit, dañuy jàppale pour ñu am réquisition. Mais li si garaaw nag mooy yow koo gis si mbedd mi, yow mi Ibrahima yaa koy engagé. Waaw, koo gis yaa koy engagé, ndax yaay bind lettre engagé ko, boo demee hôpital yaa jënd ordonnance. Parfois da ngay def sept hôpitaux, ndaxte mun ngaa gisee ku xelam matul Mu am problème góom wala tànk ba fa xaj wala mu damm, si saa si nga war ko yóbbu hôpital yi normal yi pour faj ko. Boo demee dañ naan kii ku xelam matul, duñ ko laal, yóbbu ko hôpital psychiatrique. Te hôpital psychiatrique, jàpp naa ni ki am feebar bopp, mais da ngay gis ko am feebar bopp pare damm, oto laal ko daw, bëri na ci. Loolu nag ñu sonn lañ te ñu ngi si alerté ministère bu bees bi ak gouvernement bu bees bi, waaw, ñu taxaw si.
Ban période la li nga xamante ni moo di liggéey bi gën a compliqué ci seen côté?
Ban période? Waaw, ban période si année bi wala?
Non, waa ci année bi.
Ñi nekk si xel moom, maanaam toute l'année ñi ngi si mbedd mi moom. Parfois da ngay toog nii rek, comme avant-hier si guddi, da ngay toog bàyyi minuit, ñu ne la am na koo xam ne sonn na lool, dem na si hôpital, ñu bañ ko jël. Yaa dem garanti ko, ndax damay man on sait, maanaam comme li nga wax rek, maanaam dugg na, dugg nga ba pare. Maanaam koo gis ki nekk si mbedd mi yow, ndax ñi nga xam ne faatu nañ, dama naa à chaque fois amaana bu ma si gënoon a farlu duñ dem. Moo tax kuñ ma woo te ko obligé, maanaam di gërëm sax ñi nga xam si parfois da ngay am urgence, kenn def collecte, ndax la solidarité sénégalaise moom, macha Allah, macha Allah, macha Allah, mais gouvernement bi daal war naa taxaw ci loolu,
waaw. D'accord, ndax liggéey bi Dakar rek ngeen ko yemale wala tamit da ngeen di dem ci li nga xam ne moo di région yi ngir xool ña nga xam ne ñu ngi foofu aussi?
Waaw, parce que xam nga le problème nekk dans toutes les régions fu ñu gis urgence, parce que peut-être comme structure bi Help and Clean Mind la tudd, maanaam help moom mooy ndimbal. Loolu moom ñi seen xel matul ak ñi nekk ci mbedd yi, un inconnu, képp ku ñu gis mu lor daal ci mbedd yi, si mbedd yi, si région yëpp dañuy alerte. Bu yàggul rek si koor gi am na koo xam ne comme li ma la wax mooy Sierra Leone la. Waaw, moom ndeysaan mu jógewoon Sierra Leone ñëw ba Kaffrine daan fay tawat. Ndeysaan ñu woo ñu fii Dakar, ñu bëggoon nañu indi ko fii, mu sonn lool, ñu ne kii du mën a maanaam voyage ñëw fii, ñu dem Kaffrine. Te région yi yëpp nag am nañ fa ay point focal. Waaw, am nañ fa point focal, waaw.
D'accord, ndax am ngeen ñoo xamante ni dañ leen di jàppale wala yéen rek yéen a ci nekk jamono ji?
Jàppale comme?
Jàppale comme taxawaay bi nga xamante ni moom moo ci war.
Waaw, bien sûr, parce que y a des volontaires, y a des volontaires. Bu ñu amee sortie ñu bëri si dañu amoon na, am na page Facebook, am nañ ay groupe ñoo xam ne bu ñu leen woowee dañuy ñëw. Mais ñu si bëri nag engagement sénégalais, problème mooy engagement. Waaw, peut-être bu ñu wootee ñoo leen def lu baax, ñëppay ñëw, mais bu ajee taxaw waa ñi ngi ci gis day néew.
D'accord, su ma nee jàppale, mën naa ne sax su ma koy waxee ci côté état bi la moo tax may gën a insister ci côté jàppale bi. Ndax état bi ñu ngi leen di jàppale ci côté financement, ci côté transport ak yooyu?
Déedéet, état moom waaw mosaguñoo jàppale si transport. Non, non, ñun taxi la ñuy jël. Dañ lay woo te parfois dañ lay woo ay minuit wala 1 heure du matin. Waaw, 1 heure du matin. Amaana comme li ñu am métier sax moo ñu ko may, ndax it sunu métier, ndax nit ku nekk am nga droit ne man sama métier si laay jaamu Yàlla. Bis ñu fayee le un quart de li ñu am ñun gannaaw suñu famille, ñun c'est pour le social. Moo tax ñaare na Yàlla suñu xeetal bu ñu fekkee si urgence bu matul it, suñ ko yëglee suñu jegeñaale wala page yi, ndax ku si nekk da ngay bëgg, am na ñoom dañuy bëgg a def mais duñ leen yëgal. Am na ñoom bu ñu leen yëgalee rek. Mais état moom, bon, ñu ngi siy lancé waat parce que comme audience bi yombul. Bon, ñu ngi si lancé waat le message état bi mu jàppale structure yu mel ni, surtout ñu am centre d'accueil, maanaam fu ñu leen denc. Maanaam nit da nga koy toppee tey yóbbu ko hôpital, mu pare ñu ne du fi des, génn ko ndax place amul. Bu ñu amee centre d'accueil et puis tamit pourquoi pas ñuy jàppale ñi nga xam ne au fait ñu ne ci mbedd yi, ndax koy bu hôpital yaa koy fayal ordonnance. Waaw, boo amul papier de réquisition wala yu demee noonu. Waaw, parfois nag mun nga am ñu wutal la réquisition su gouverneur wala préfet, mais boo fa demee ordonnance yi boo amul si hôpital bi yaa koy jënd, yaa koy jënd, waaw.
D'accord, ñu dellusi ci côté li nga xamante ni moo di liggéey bi, ndax tey ci sa bërëbu liggéeyukaay lañ la fekk, te buñ la woowee yeneen cas yoo xamante ni ñu ngi ci mbedd mi, da ngay dem toppatoo leen. Ñu si bëri nag yenn saa yi ci askan bi, maanaam ci sa côté jegeñaale sax lay doon, dañuy naan que ne doom bi liggéeyul mais day dem di taxawaalu ci mbedd mi. Duñu comprendre ci sa côté liggéey bi nga xamante ni yaa ngi ci di gérer ñaari liggéey. Ndax yow loolu mos na la dal ci yow ci sa côté wala?
Waaw, parce que le problème nekk même ñun sunu xam nga nit ku nekk it, comme ni ko Wolof di waxee rek, kéwal du tëb doom ja di bët. Waaw, comme ñun ñi ngi ñu tàggat ci ciment la ñu ngénte, waaye si liggéey ak jaamu Yàlla lañ ñu namptale. Waaw, namptale, ndax am na ku ma wax barki démb rek ne ma sa am na sa waajur joo xam ne moom da daan fat néew ji doole. Waaw, moo tax it buñ ma gisee ci lii, amaana nit ku nekk it da ngay bëgg di soññ sa doom ngir muy liggéey. Waaye Yàlla xeetale nañu ba ñu maanaam ñii ñu jàppale ñu nekk si mbedd sax dañ ñuy gën a ñaax pour ñu liggéey, ndax kenn fekk guñu si subvention wala financement. Donc loolu la moo tax sànq it wax dëgg fa Yàlla ba nga ma woowee ne da nga maa bëgg jël, man la ah fekk ma sama liggéeyukaay. Amaana bu ñu wàccee nag ñu dem seeti Xaadim.
Bu sab Yàlla.
Ci côté famille bi doo ci am problème bu ñu yaakaar que ne yow li ngay def ci mbedd mi defoo ko pour dara ak yooyu?
Waaw, man sama famille responsable laaj fa de. Amaana nit ñoo la koy wax rek nga koy déggee. Waaw, te lu mënta ñàkk, mënta ñàkk. Waaw, mënta ñàkk, waaye sama famille moom ñu may jàppale lañ sax si li may def. Ah, dañ may jàppale bu baax si li may def. Waaw, mais nag parfois am na ñu la koy wax ne saay kii maa ngi dégg lii ak lii, comprendre nga, mais du ñàkk dañ may gën a ñaax. Waaye sama famille, waaw, moom ñoo jàppale nañ ma lool ci lii. Waaw, jàppale nañ ma lool ci lii, waaw.
Ibrahima, yaakaar naa ne fi mu nekk nii li ñu cërale woon ci ay waxtu mu ngi xëcc daal di jëm jeex. Li nga xam ne danga ko ci yokk, lan lay doon?
Waaw, sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu xettali bañ tala def lii. Waaw, di ñaan rek comprendre ñun ñëpp, parce que it bu si état xam naa lay mujjee, ndax état moom ñun ñëpp la, Sénégal ñoo ko mën defar. Te jàpp naa ne bu ñu assainirul, jàppale ñii si mbedd yi ak ñi nga xam dañoo néew doole, ah, Yàlla nag mun nañoo bañ a xettali. Te jàpp naa ne bu ñu leen dee bàyyi xel, Yàlla réew mi dina naat force. Waaw, waxuma nag jàppale leen bàyyi yàccaaral nit ku ne, maanaam da nga war a jàpp ca la nga ne ngir mën see jàppale. Ndax li may bañ mooy dem di yalwaani ngir jàppale ñi si mbedd yi. Waaw, loolu moom laay bañ. Waaye ñi si mbedd yi ak ñi néew doole war nañ leen a jàppale. Waaw, si wàllu état nag, état surtout gouvernement bu bees bi, nañ jàppale les associations yi nga xam ne ñooy jàppale les malades mentaux et SDF et enfants de la rue, ngir ñu tabaxal leen ay centre d'accueil. Bëgg nañ ñu tabaxal ñu centre d'accueil boo xam ne bu ñu foree nit ci mbedd yi ba toppatoo ko, suñ demee hôpital, parfois da ngay dem si ay sept hôpitaux ñu ne duñ ko jël, place amul. Ñu tabax centre d'accueil pour ñu dugal leen si ñu mel nii, comprendre. Ñaare it garab yi nga xam ne moom la ñuy fajee ñi seen xel matul wala ñu loru, état na ko subventionné, ndax ñu bëri seen mbokk yi li tax ñu leen di bàyyi ci mbedd yi dañul am lu ñu leen jëndalee garab. État na jàpp si loolu. Et puis it ma bañ a guddal, di ñaax sénégalais yëpp ñun ñu jàppalante, ndax la solidarité mooy doxalu am réew.
D'accord Ibrahima, képp koo xamante ni bëgg nga jàpp ci association bi, naka lay def, fan lay jaar?
Waaw, sunu association bi moom mu nga 78 585 78 78, 78 78 la, 585 78 78.
Waaw, d'accord. Suñu mujjantali question, ndax mos nga am anecdote ci li nga xam ne yaa ngi koy liggéey?
Bu baax.
Ban la woon?
Waaw, benn jour ay guddi, donc ma dem di gis benn waay bu loru, ma ñëw di ko toppatoo ay minute, ma ñëw rek mu yuuxu ma. Jour moom tiit naa, waaye sama sang-froid moom ma si jàppale. Ma yuuxu nag, yuuxu ma comme xaan nga man tam ma yuux ko. Eh, looy def yi, comprendre nga, xam naa ne moom xam naa ne kooku jàngal rek, waaye va kiffer là-bas rek, génne paaka ay guddi. Ah, mais man it peut-être xam naa sama sang-froid moo ma aidé. Ma ne ko: "Hey yow," xam nga yuux ko rek mu xam mu flippé. Waaw, loolu moom du ma ko fàtte. Ñaareel bi nag moom, ñëw naa di jàppale nit. Waaw, mu toj sama téléphone. Waaw, mu
Jigéen wala góor wala?
Waa, góor. Beneen bi ma si gën a metti nag moom, anecdote bi si gën a garaaw mooy ma jàpp benn malade mental, ndeysaan, mu succombé, xam naa nag nekk dans le coma. Hôpital bu ma dem ñu ne duñ ko laal, ba mu faatu si ambulance. Waaw, boobu moom waaw la mujj faatu. Waaw, dem nañ.
Hôpital boo dem ñu ne duñ ko laal.
Duñ ko laal, waaw, ndeysaan. Góor la, waaw. Boobu moom moo ma gën a touché. Waaw, moo ma gën a touché, waaw.
Ndeysaan. Metti wala xamoo woon ban feebar la yor?
Nee nañ xaw ma, en fait xam naa xeet yu bon yi mu daan fu nooyeeg yu demee noonu, mu dem ba poumon bi yàqu. Waaw, dem ba poumon bi yàqu. Waaw, fu ma dem ñu ne duñ xel malade mental duñ ko laal. Waaw, biñ demee ba hôpital bi ko war a jël nag, biñ demee ba agsi, ñu ne ma ba dem ba ubbi ambulance bi, ñu fekk mu faatu. Ndeysaan. Waaw, boobu moom alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk internet yu doon safoo di seetaan site bi di Wassare. Nii lañ leen ko waxee woon, tey ñu ñëwoon seet si ki nga xamante ne ni moo di Ibrahima. Dégg ngeen waxtaan bi nga xamante ne ni daal dinañu koy sekkal, mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la, muy jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi te Yàlla teg leen nattu muy feebaru xel. Ndax fi mu nekk nii ñun ñëpp ñoom war a jàpp ci liggéey bi nga xamante ne ni moom mu ngi koy def, ndax ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci mbedd mi, Yàlla moo leen teg nattu bi nga xamante ni moom la ñu Nekkee ñun ñi nga xam ne ñun ñoo leen war a jàppale, Yàlla moo ñu teg li nga xam ne moom la ñu nekkee ñun aussi, ba ñu war leen a jàppale, war leen a gëstu, ba ñu ñoom tamit ñu mën a dellusiwaat ci li nga xamante ni moo di société bi, mën a bokkaat ci nit ñi. Kon ñu ngi woo ñëpp, képp koo xamante ni bëgg nga jàppale Ibrahima ci association bi nga xamante ni am na ko, surtout nag ci centre bi nga xamante ni bëgg na ko def, ngeen jàpp ci. Comme ça moom tamit bu gisatee koo xam ne mu ngi ci mbedd mi, bu ko yóbbu hôpital ba mu faju, mën na ko yóbbu ci centre bi te bañ ko delloo ci place bi nga xamante ni foofu lay nekk. Ndax dégg ngeen ko, am na jigéen ñoo xamante ni yenn saay ay jigéen ñu wérut la ñuy doon, maanaam jigéen ñoo xam ne dañuy wanu lot, yenn saay jigéen ñoo xamante ne ni dañ leen di sàkku ci mbedd mi, te loolu lépp mënuñu teg ku nekk foo xamante ni di nga mën a garder kenn. Kon ñu ngi ñaan ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi seetaan vidéo bi, ñu jàppale Ibrahima ci centre bi nga xamante ni mu ngi koy daal di ubbi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mbokk internet yi nga xam ne ñoo doon safoo di seetaan site bi di Wassare. Rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité.